Merci waay.
Ndeye Mané, ñu bàyyi la nga nuyoon teg téléspectateurs yi.
Waaw, maa ngi leen nuyu, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Fama, Alima Ndione ak
Marina.
Marina.
Lalion Marina ak sama càmmiñ, sama góor
Momo.
Moo wàdd.
Momo, Police Mbay. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla wér ak gudd fan ak yokk ba yëg ko ci barke Seydina Mohamed.
Kan mooy Ndeye Mané?
Ndey Mama mooy géwal piir, gànjool gànjool bi moo ngi toog.
Doon ci ay maamam woy wala?
Waaw, no doon ko ci maamam Fatiam ay sama maam Fatiam, Fatou Mbaye yaayam, Fatou Mbaye Aram Ndiaye Dombur Diop Jogomaay.
Macha allah.
Ayda Mbaye sama yaay, Daaw daje ngay sama baay, sama yaay sama bàjjan, waaye sama baay sama nijaay.
Tubaarkàlla, yow boo taasoo war ngaa taasu. Li nga def léegi tubaarkàlla dal na xel.
Dëgg la.
Li nga ibbee léegi dal na xel. Te xam naa ne ñi nga xamee ne ñu ngi lay soog a découvrir tey xam nañ ni tubaarkàlla ndaanaan nga bi nga nee der man damaa daanu.
Macha allah.
Ah, yal na Yàlla defal la jàmm bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan. Amin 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 amin
Ah, ma wéral sa baat. Ah, macha allah, ba noppi itam may la succès bu bare bare bari ci aar bi nga xamee ni bëgg nga ko.
amin amin.
Te itam nga mën ko lool ndax li nga def nii léegi wane na ni tubaarkàlla mën nga ko.
Dëgg la.
Yal na Yàlla defal la jàmm bu baax a baax.
Waaw.
Marina mën na ko de.
Amin amin waay.
Waaw, macha allah, moom de boo déggee baat bi rek xam ni ndaanaan piir la, ndaanaan piir la,
Ndaanaan la.
Dëgg neexul.
macha allah, Yàlla baat bi wér.
Incha allah.
Amin amin maya. Amin.
Xam naa du ñàkk yeneen jotaay incha allah. Dina ci ñëw moom Ndeye.
Incha allah.
Ñëw ñu def ko ci Sen TV, la télévision leader, parce que li nga def ci ambiance léegi neex na trop.
Waaw.
Ñu ngi lay gërëm ah ci déplacé wu bi nga déplacé wu ñëw seet suñu, kontaan nañu en tout cas ci tey ndéwénal bi.
Waa, di ko ñaan Yàlla. Ndeysaan.
Yal na Yàlla defal la jàmm.
Waaw. Amin amin waay. Waaw, di ci nuyu nag Saliou Khoule, sama géer, ndax Anta Ndiaye nit gi moom it di sama géer.
Dëgg la. Ndeysaan.
Kii ma way nii Ndeye Khady Sarr moo Saliou Khoule ñoo bokk maam, ñoo bokk benn maam.
Dëgg la. Dëgg la.
Saliou Khoule may géwélu juddoom.
Boo ko wayee way nga Saaliw.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Dëgg la.
Dëgg la.
Kon Yàlla na ànd bi yàgg.
Amin amin
Amin waay.
Li ngeen di séentu ci seen TV, Yàlla na ko Yàlla def.
amin
Ñun ñii fi ñëw nag di fi ñaan pour ñëpp xam ñu, ñëpp gis ñu, ñëpp tànn ñu.
Allahumma amin.
Kon nag ñu jaarale ko ci seen TV bi, Yàlla na ko Yàlla taal
amin.
Allahumma amin.
ci barki yonent bi. Moomoo kontaan ci yéen.
Salaam waaw, jërëjëf.
Waaw, waaye nag di am lu ma bëgg wax ci Yaraax tamit.
Ju baax.
Bëgg ñu jàppale ñu ci, ndax danoo am, man Yaraax laa dëkk. Babacar Mbeng mooy sama maire, di suñu député, di sama xarit, di sama lépp. Way naa ko fii, laa ko njëkk taalee, fii laa ko njëkk teg. Faama mii moo ma ko tegaloon fii ak Ibu Ndiim. Danoo am suñu benn espace bu ñu def foofu géej, ñu jël ko bëgg koo tabax. Ñuy ñaan fu ne nag dem nañ fa, waaye kam ko ñun ñooy géwël yi, fu ñu taxaw ñu nit nañ ko fa ñaan rek pour ñu dimbali ñu ci ñu bañ koo tabax. Kon Yàlla na ànd bi yàgg.
Amiin, amiin.
Allahumma amin incha allah.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax
Merci waay, jërë ngeen jëf.
Kontaan nañu, bég nañu bu baax a baax.
a baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Ndeye Mané, merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Yàlla fay kontaan.
Ñu ngi nuyu bu baax Abdoulaye Makhtar Mbeng ah mi nga xamee ni
Loolu dinañ ko waxtaanee. Loolu moom affaire kii la.
Affaire
Affaire
Homme d'état la.
Pawlish arrêté. Ñi ngi nuyu bu baax a baax suñu frère Abdoulaye Makhtar Mbeng ah bu suñu papa Pape Mariane Mbeng, ñi ngi ko fay grand serigne de Dakar Abdoulaye Makhtar Diop. Abdoulaye Makhtar Mbeng, chéri Louise, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax, nuyul ñu yaay boy ah ñi ngi lay déwénati yow itam bu baax di bég ci seetaan bi. Mais Momo, ma xam naa damay mujjee maandu rek, Marina ma bàyyi leen ak Pawlish Fama.
Loolu
yëf yi jeex.
Damay maandu ci say yëf.
Maa ngi xaar.
Waaw, xam nga
Waaw, damay maandu.
Day doo ma sànni homme d'état ah.
émission bi daanaka jeex na.
Moom benn fois la wax.
Léegi bala émission bi di jeex, man dama bëggoon fi nga nekkoon nga yeggali fa, parce que man Pawlish, comme que am nga ñëw nga fii am fitu ni kii laa àndal.
Waaw. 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 Mu du bàyyi loolu.
Non, duma
Mais dañoo bëgg a xam.
C'est aliment yooyu yëpp moo ko def sa xel.
dañoo bëgg xam quoi, parce que yow lim nga fi ay réalisation président Macky Sall, yooyu yëpp d'accord nañ ko.
Waaw.
Moo tabax tali, moo andi terre bi, jël na fi ñeenti coupe, andi na stade yi, loolu yëpp ñun gis nañ ko te d'accord nañu ni yooyu yëpp liggéey na ko.
Waaw, mais merci. Waaw.
Léegi yow dañ lay laaj kan nga àndal yow Pawlish Mbaye?
Waaw, mais parce que xam nga nit tey man te nguur da lay jig. Te nguuram damaa jig parce que nguuru Macky Sall ci laa commencé tukki.
yaa ngi ñëw.
Ci laa commencé xew. Ci la mën nañu commencé bëgg. Te soo gisee xale yi dañoo ànd ak moom te ne nit ñi bokkul. Yéen da ngeen a comprendre ñu xale yi dañoo ànd ak moom. Ñu naan tous Macky day topp.
Yow ñooñu nga ragal.
Te déjà
Merci Fama.
Ragal na leen waaye daa toppaale boppam.
te Macky xamu leen.
Macky xamul ñooñu.
Toppaale na boppam de, ragal na ñooñu mais toppaale na boppam.
Macky xamu leen, Macky gisu leen.
Ñooñu
Dañ ko bëgg tey rek tax. Te ñoo xam ne
Ah, borom paaka yi nga ne Macky xamu leen.
moom paaka yi.
Macky xamul leen, gisu leen, mais dañoo bëgg Macky parce que xam nañ jeunesse bi xam nga àddina xam nga ni xanaa xam nga booy li ñuy xeex ni tey maa ko njëkk a wax ku ma foog ne foo ne ustaas la am na bi ustaas bu ko xutba barki démb xutba ko démb. Ku ci dee da ngay dem safara barki salaatul fatiha.
Lii du jiixaat. Affaire àddina la. Ku nekk da ngaa bëgg a toog.
Pawlish, man bëgg naa am sa avis un peu.
Yow ñan ngay waxal nii bu ñu deewee?
Man kii dafa moom foog ni moom dafa bëgg nekk président, dafa bëgg bokk ci réew mi daal yow.
Non, li muy wax noonu,
Waaye non
Gouvernement nga bëgg bokk wala?
benn paa moo ko wax ci TikTok bi.
mais damaa xam ne Macky Sall mais dafa liggéey tamit. Macky dafa liggéey tamit.
Non, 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 même bu dul loolu sax, sa discours moo changé léegi quoi comme.
Waaw, président Bougane Gueye, loo xam ci moom? Ndax moom tam programme am riche na lool jëm ci xale yi ak santé beeg éducation.
Moo kale moom ku muy topp.
Boppam lay topp.
Boppam lay topp, gëm sa bopp.
Ah, gis nga, waaw, Yàlla na ko Yàlla dimbali rek. Waaye man moom li ma gis moom laay wax moom.
Yow kan ngay
Sérieusement.
Yow kan nga
topp?
Macky rek laay topp.
àndal li mu moo laaj tontu woo ko de.
Tous Macky laay topp.
Ousmane Sonko.
Macky laay topp.
Man Macky rek laay topp.
Ousmane Sonko, loo gis ci moom?
Topp ma ko, Macky laay topp.
Pawlish, Ousmane Sonko loo?
Topp ma ko, Macky laay topp, Macky laay topp. Bu ma dugal.
Tontu na la.
Te am na nit ñoo xam naan ceeb ah topp ah téléem la de, moom laay topp ci téléem.
Bougane toppoo ko tamit.
Télé jàmm loo joxee topp ma ko yow it.
Ousmane Sonko, non, dama lay laaj ci ñoom.
Topp ma ko, Macky laay topp, man Macky laay topp. Am naa droit ki may topp man. Am naa droit wow.
Dëgg la.
Te barki Seydou ay ma billaay ñi bëgg Macky ni ñu toll.
Maire yi nee nañu bu fajaree yeewu jël sunu carte fas yéene sànnil Macky.
Waaw. Sànnali Macky. Te mairie am na benn slogan bu génne.
Mooy
Mooy lan?
Am na slogan bu mairie génne lu neex loo xam ne inna lillahi wa inna ilayhi Macky day topp.
mairie.
Inna lillahi
Ay mairie.
Maire waxuñu loolu de.
wa inna ilayhi raji'un.
Loolu la ñuy wax.
Waxuñu loolu.
Mairie lan la ñuy wax?
Nee dee lay ragal, ñuy rayee la ñuy ragal. Léegi dana koo changé Macky, dana koo changé.
Naan la.
Inna lillahi wa inna ilayhi Macky lay topp.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Nga xam ne mairie seeni slogan génn na.
Waaw.
Xam nga ku nekk ak sa slogan. Macky dafa am mairie
Kon yow Macky rek ngay
Mais yow
da
topp.
borom paaka yi xanaa Jamra daanu leen.
ku la ni daan pam bu dugg ci ñoom, bul wax ci ñoom, daane leen yombut. Ñoom moom bu dugg ci ñoom. Te am na alima ñu naan Macky ceeb bi dafa yokk, am na nit ñoo xam ne suro leen yombut.
Ndeysaan.
Am na nit ñoo xam ne seen biir suñu borom moo ko defal, Macky defarul biir. Dañuy waxtaan alima wax ci li may wax waxi dof la, xam naa ngeen ko jàppee, mais waxi intelligent.
Da nga intelligent. Waaw.
Am na nit ñoo xam ne naan seeni Macky ceeb bi ci bari, ceeb bi dafa yokk, bu Macky indiwoon ay toni ceeb di ko sotti seen biir yi, tàggat seen suñu borom moo amul nu mu tabaxee bi ay seeni biir, gileem ak biiram, xar ak biiram, mbaam ak biir. Am na nit ñoo xam ne ay biiru gileem lañ yor, duñu suur, suura leen yombut. Barke te naan dëkk bi day taa, Macky moo Macky moom ndox mi. Nit ñi nañ xam ne Macky Sall gi liggéey. Ki ma ñawal dama bëgg ñu wax ko.
Kan la?
Ba ma nekkee xale dama doon rewet mu ñawal ma. Alima moo tax lu ma rêve Yàlla dibal demal.
Kan moo la ñawal?
Liss ku la ñawal? Lii sañse wu rëy bii nga sañse kan moo la ñawal?
Abo ba ma nekkee xale bu ndaw. Barke Seydina Muhammad. Sunu famille ñun amuñu woon, dañoo ñàkkoon. Soo mësaan dem ci téeram damay toroxal, daa ma puusal. Benn ñaw la mës a ñëw muy soie.
Waaw.
Waaw.
Soie bu yàgg ba ma soie bu yàgg ba la njëkkañ te amul yére. Tubéy rek la ma ñawal, bàyyi na ma jiit ci bu weex pour buñ koo korité. Mais nag dama avancé wu, xam nga ni day avancé wu.
Waaw.
Lu ma am moo ko ñëw léegi. Abo Pikine la dëkk da yëmbal.
Da nga vengé wu.
Abo moo xam nga ni lii, xam nga
Ku war ko ne ñàkkatoo.
lii am naa ci ay 60.
Lii nii.
Am naa ci yu bari abo koy xam nga man lu ma man dama nekk nit ko xam ne je suis tranquillement, man je suis tranquille mi
Rancunier.
Je suis tranquillement.
ma ñawal lii, ma reeb pour mu ñawal ma ko, mu ñawal xoolal alima ni mu jotee. Te am naa ci ay yeneen.
Non, ku ñàkkoon am na.
Alima ku te alima ñàkk a metti alima. Alima julli Moussa sama xol day tàng parce que doo lu may solo, damay ñaan Yàlla ñuy julli Yàlla nañ gaañu.
Ñi julli.
Barke yaa man amoon yére. Xam nga alima koor, alima damay nettoyer histoire sama benn paa bu tudd Pa Àlla. Bu ñuy dem di xurda bi ñuy wax dem bi ñuy dem di wasifa.
Waaw.
Damay dem jël bidon ndox yëpp range bidon kii satala yi ci jàkka ji.
Waaw waaw.
Du yëpp ay ndox.
Waaw.
Ñu naan satu Bintu Jeng bi, satu Bintu Jeng bi moo am diine, satu Bintu Jeng bi noo amee diine. Boo amoon diine de damaa amoon lu ma ndogoo.
Waaw.
Boo amoon diine de boobu amoon lu ma ndogoo de damay profité ci dootul paay jàkka yi di dootu kii pour ndogu laa bëgg ndogo.
Waaw.
Bu paay di jàpp ma jàpp waale, buñ ndogoo rek damay génn dem.
Ah, nga ndogo ci ndogu jàkk.
Jàkka yi laa bëggoon ndogoo. Alima du alima. Képp kuy indi jàkka to indi boolu jàkka damay xool tey bool, maay xool bool yi. Pa daama ana satu Bintu Jeng damay xool bool li ci ne. Barke Serigne Touba. Paay bi ñuy waxtaan ma duy satale yëpp. Ñu naan satu alima ma leer naññ. Alima samay tësal weex.
Ñu jàpp ne da nga am diine.
Parce que damay jàpp ci paa bi naan paa bi neen ma lay ñaanal kat.
Naan
Naan mooy xaw fu may fekk di nga mës a doon diin, di nga mës a doon ilimaan. Ni mu bëggee, ni mu bëggee, ni mu bëggee jàkka. Boobu jàkka ji ñor ma, boobu a ñàkk ndogu moo tax may ñëw ci jàkka ji pour xel ndox.
mais yaa ngi ànd ak ilimaani bokk nga Jamra.
Moo tax xamoon naa ne way wii, xamoon naa ne paa bi li ma ñaanal mooy ñëw. Alima nekk ilimaan, ilimaan bu rafet, ilimaan bu jantal. Allahu akbar da lay ubbee. Ca non alima
Nga ne maire yi lan la ñuy kiiwee toppee Macky Sall?
ah Macky Sall li ñu koy toppee mairie bu fajaree bu julli fajar ba pare Inna la ila asim tous Macky lay topp.
Su ñuy voté jee.
Ñii ma fekk seeraas.
Bu mu ne loolu
Ñii ma fekk seer.
Pawlish.
Ah.
Kontaan nañ.
Baax na ba jamono yi.
Ñun dañoo
Ñun dama leen indi leen ma ñaanal parce que dama leen di ñaanal.
Ñun dañoo bëgg
Léegi suba.
Bismillah.
Incha Allah.
Waaw.
Dama lay invité rendez-vous, xam nga rendez-vous day jëlaat forme am.
Waaw.
RV Show la ñuy woote waat.
Waaw.
Léegi suba.
Waaw.
Dama lay invité rendez-vous. Li ngay wax ni yëpp, ñu yeggale ko rendez-vous.
Rendez-vous yenn heure la? Parce que damay xool sama emploi temps parce que damay dem Non, ma al mooy lu ko invité rek.
Mais moom moo invité waaleel Dof Ndeye.
Te nag dama ko bëgg a tuddee doom de, ah, affaire bu garaaw.
Kan?
Daf barke salaatu fatiha.
Loolu lépp ci xeetu baab la.
Xolam rafet na, moom du bandi de. Yéen da ngay boo Dof Ndeye bandi la.
Dof Ndeye suñu xarit la.
Dof Ndeye du bandi, Dof Ndeye nit ku jullite la.
Ñu ngi koy nuyu, suñu xarit la.
Dof Ndeye nit ku xam diine la, Dof Ndeye du bandi.
Waaw, léegi bu subaa incha Allah.
Merci. Bu subaa nga ñëwaat.
Te suñu ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay, loo xamul.
Seen ñaari yaay.
Feeñ na de.
Yàlla baax na léegi Alima.
Man yow ma nekk dof lan la.
Waaw, jeex na.
Jeex na kii bu ñu ko toppee duñ fi jógee.
Sincèrement.
Waaw.
Ah, ñi ngi leen di
Ki ma ñawal bu dee ko fàtte de abo.
Ndéwénal la woon. Ñu ñëw ànd nañu ci weeru koor bi yëpp, ñu ñëw tey uniquement pour ànd ak yéen décompressé, ah, bégalante ak yéen.
Tëjal leen ma micro bi.
Macha Allah, am nañu yaakaar ni neexoon na leen. Gërëm nañu leen bu baax a baax a baax, gërëm partenaires yi ñu doon gunge yëpp nag. Ah, merci beaucoup. Kumba Hairstyle, sama rakk mooy jaar ci sama bopp, moom mu ngi benn tali nekk au 77 654 07 79.
Jëlañu may la.
Bijouterie Serigne Babacar Sy, ñu ngi leen di gërëm ñoom itam bu baax, ñu ngi si Plaza rez-de-chaussée la ñu nekk, ñu ngi au 77 032 0004. Ñu déwénati ñëpp moomoo, déwénati suñu njaboot itam, ah, bu baax galle mi ci Guy Maar, déwénati, ah, ak toute la famille Mbaye, ah, toute la famille Sall, toute la famille Ndione, ñoom ñëpp ñu ngi leen di déwénati bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu yàgg ko fekkee ay korité yu bëree bëri. Équipe de production bi amuñu seen fay, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Pawlish.
War kay. Yàlla baax na.
Tey Yàlla.
Babacar Sow, jërëjëf. Babacar Mar, merci.
Alima,
Papis Bodian, waaw, da ngay ñëw léegi Marina, waaw, ñëwal ñëwal Formose, ah, Leyti Mara, MD, Marina.
D'accord Alima, dama bëggoon tout juste remercier sama quelques sponsors yi nga xam ne ñoo jàppale. Ku ci mel ni Pape Bey, le jeune tailleur, nee naa la xale la boo xam ne dafa am jom, macha Allah.
Dëgg la.
Nekk fële ca Yëmbal, Sénégal yëpp di ko fa fekk si.
Dëgg la.
Muy ñëw ñëw yu rafet. Waaye tamit Yaas Féroce moo jàpp ci tissu bi bu baax a baax, ndax nag jipir yu baax yi nee naa leen boo ko bëggee dem leen seeti Yaas Féroce. Waaye Mamita moom itam moo jàpp ci bopp bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, Alaaji As ci dàll bi, make-up bi mun a saane la. Donc merci beaucoup Alima.
Macha Allah.
Di leen déwéni ci waat bu baax a baax, Fama Mouhamed Alima, merci.
Sama rak ji koo nopp mu nangu. Papis Bodian, xam naa dafa jaay kii dédicace bi. Mu ngi tudd Seynabou Gueye, madame Silla, depuis benn tali. Seynabou Gueye, madame Silla, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax depuis benn tali. Fama.
Grande sœur, merci beaucoup.
Madame Diop.
Ça a été un plaisir.
C'est partagé.
Comme à chaque fois rek bokk ak yéen plateau bi, moom maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Marina, yow it ça a été un plaisir. Ñu doon seetaan amuñu seen fay, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Peut-être rek bu jaaraat rek un petit sponsor yi nga xamante ne gunge nañu la Sen TV ci programme bi di GP ak démb spécial Korité bi ak tey ndeweneen bi nga xamante ne mooy Okaya, waa Soboa, Teria, Free Money, Ecobank, Transvi, Diwaan Décor bi nga xamante ne moom moo décoré, moom moo ñu jox salon bu yanj bii nii. Te ñoom Pape Ndiaye yéeg ci te demul, kon xam nga lu baax la.
Dëgg la.
Donc ñu ngi leen di jaajëfal. Bijouterie La Solution ak Nindi Kër Gales, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Man nag may jaajëfal aussi Omar Cheveux, ñu ngi koy nuyu. Ak Moustapha Niang depuis Saint-Louis, moom ak tonton Jules Niang, ñu ngi doon teewlu, du ñu seetaan bu baax a baax. Moustapha Niang ba woon KSST, moom nag ci téléphone yu baax yeeg yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Alima di remercier ñu doon seetaan rek ak ñu jaar ci sañse bi, ci make-up bi ak ci bopp bi. Merci beaucoup.
Monsieur Diop.
Monsieur Diop, maa ngi koy jaajëfal moom it, kontaan si moom.
Momo.
Alima, kontaan ak mbégte. Xam nga ñun moom à chaque fois bu ñuy jàkkaarloog sénégalais yi, je pense que ni mbég ak contentement rek la ñuy am, tellement que ni ñu def moo tax, ni ñu def Sen TV moo tax. Moo tax du ñu jug ci di leen bégal à travers programme yi nga xamee ni dañ leen koy proposer à chaque fois. J'en profite pour remercier itam équipe bu technique bu Sen TV yëpp, parce que nag il faut dire que ni ay nit yu brave lañu.
Ah oui.
Weeru koor bi yëpp, durant un mois, gis nañu ni ñuy sonnee, di tëb di dal di yëkkati yëkkatee ndoo di daanandoo. Je pense que ni courage ak bëgg sa liggéey rek moo leen koy defloo. Donc je pense aux caméramans, aux réalisateurs, monteurs yi, preneurs de son yi. Donc ñëpp rek, chauffeurs yi, ah, donc ñëpp ñi nga xamee ni jàpp nañu ci liggéeyu GP bi bu baax a baax a baax, kontaan nañ ci ñoom. Et puis di nuyu sama benn xarit boo xamee ni moom doomu Pikine la, waaye nit ku baax la, mu di Modou Gueye.